Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu it ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci Soir d'info, ni ñu koy wax defee waxtu wu nekk ci semaine bi. Soir d'info tey jii ñu am mbégte dalal ci Rawane Samb. Rawane Samb moo jiite Association des familles d'enfants atteints de paralysie cérébrale. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Rawane, di la dalal jàmm ci Soir d'info.
Waaw Maodo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay, di am kontaante bu baax, di rafetlu invitation bi, di am yéene ni lépp lu ñu fi waxtaanee dina amal njëriñ association bi ak xale yi nga xamante ne ñun ñooy seen waajur.
Te réew mi de manière générale. Sa teewaay fii bokk na ci li ñu war a waxtaanee, muy paralysie cérébrale. Xëy na am na ñu koy dégg te xamuñu ko, am ñu koy gis te xamuñu lool la. Fàttali ne su ma juumul, samedi bi weesu mooy journée moo ne woon bëccëg bi ñu jagleel xeex, sensibiliser, fàggu jëme ci jooju la jàngoro. Ñu bëggoon tey boo ñu doon defal point bi, maanaam situation bi fii ci Sénégal, tolluwaay bi lu muy doon.
Tolluwaay bi, lim bi lu jafee natt la, parce que suñu réew mi ni mu tëddoo la. Déjà, comme ni nga ko waxee, dafa nekk feebar boo xamante ni lu tubaab bi wax dafa paradoxal, mooy kenn xamu ko te ñëpp a ko xam. Koo wax danaan xaw ma feebar bi, waaye boo ko expliqué rek danaan man pourtant dal na sama doomu mag, dal na sama doomu diw. Ba pare dañ leen di nëbb, parce que dañ leen di jiiñ ay rab, dañ leen di jiiñ ay gaaf, lu ne lañ leen di jiiñ. Donc day jafe ñu quantifier ko. Fii chiffres yi mënuñu ko am au niveau du Sénégal, mais sur le plan mondial on parle de plus de 17 millions d'enfants atteints de paralysie cérébrale. Waaw, donc noonu la bëree.
Ah bon?
Lool.
17 millions.
Oui.
Mais xam ngeen une idée ci, ah bon, Sénégal xëy na xamu leen.
Sénégal mënuñu koo xayma.
Afrique par exemple.
Afrique tamit amul. Man depuis ma nekk président association bi, maa ngi ciy def ay jéego, di ci waxtaan ak ay médecins yu bëri, di jéem a xool nan la ñuy def ba saytu ba xam ko. Tënkaguñ ko, mais ñun ñu ngi ci commencé nañ liggéey bi. Ñu ngi wut base de données, di jéem a recenser fépp ci Sénégal, di xool kiné yi, di xool neuropédiatrie, di liggéey ak ñoom, di lëkkaloo pour ñu mën a natt effectivement, xam ñaata xale ñoo koy ñoo koy ñoo ci ñooy dund ak feebar bi.
Feebar bi lu mu doon, maanaam lu ñu doon ci sa waajur la? Bon, ndax dafay wàlle dana ma jaaxal, mais nu muy dikkee ci nit ki, wala nattu la bu la sunu borom di teg rek?
Feebar bi, feebar buy dal, feebar yëpp mën nañu nattu la, mais bii li tax mu am particularité mooy mën na dal bébé bi laataa muy juddu, wala buy juddu, wala bu juddoo ba pare. Xale bi mën na nekk ci biiru yaayam, feebar bi dal ko ci ay infection, wala mu ñàkk toppatoo, wala mu am ay jafe-jafe yu am ci biir bi te duñ ko xam. Xale bi bu juddoo am paralysie cérébrale, ndaxte feebar yuur la. Beneen bi mooy buy juddu, yaay ji accouchement bi métti, accouchement bi sonn, mu sax bébé bi sonn naan ci ndox mi, wala cerveau bi amul oxygène. Mooy li ñuy wax anoxie cérébrale. Bu juddoo, yàqu-yàqu boobu am ci cerveau bi moo koy jural ay jafe-jafe, ndaxte cerveau doomu aadama, lépp lu doomu aadama di def, mu néew mu bëri, yuur moom moo koy commandé. Donc c'est normal, bu yuur bi amee benn yàqu-yàqu rek, day am ay jafe-jafe, day indi ay gàllankoor ci dundu xale bi. Donc ñun xale yi nga xamante ne ñun ñooy seen ay waajur, jafe-jafe yooyu la ñuy dund.
D'accord, bu dee nag jafe-jafe yi, mais du feebar bu ñuy donn, du luy
Kenn du ko donn, feebar bi du luy wàlle. Wante it bëri na ci loo xamante ni même médecins yi duñu xam lan la. Ni AVC di jékki-jékki dal mag te du xam lu ko waral. Bëri na ci xale yu ko am yoo xamante ni mënuñu ne leen lii la. Am na ci nag ñoo xamante ne dañuy xam lu ko waral. Man sama doom xam naa li ko waral, ndax ni mu juddoo, bi mu juddoo ba pare bañ ma woo ne ma peut-être nii moo ko lii moo ko dal, ni mu juddoo métti na, am na souffrance fœtale, donc yaakaar nañu bu màggee dina ko dal. Am na it xale yoo xamante ni dañuy juddu, dara du leen jot, ba laataa ñuy am 2 ans ñu daanu, wala ñoom AVC, li ñuy wax AVC ci mag, wala ñu am yeneen yoo xamante ni kenn du xam lu koy waral ci cerveau bi, mu topp leen seen giiru dund.
Yaa ngi may wax sànq ne ma am na ñu bari dañ ko xam te kenn xamu ko. Parce que ñii dañuy jàpp rab la, ñii dem ba ci biir soog a comprendre. Ñu bëggoon xam parce que war fàttali la li war sa engagement bu weesoo cause sociale bi nga ciy xeex, da nga am doom joo xamante ne ji daf ko amee. Ñu bëggoon a xam tey par exemple nan lay manifesté woo ci nit ki, ba ki nga xamante ne ji tey mi ngi may seetaan wala mi ngi ñuy seetaan, bu ko déggee xam ne kon kat doomam lii moo ko dal.
Feebar bi bu la dalee, jafe-jafe yi ngay am day dépendre si yàqu-yàqu bi fu mu toll. Am na ci xale yoo xamante ni seen genn wàll yaram lay jàpp. Am na si ñoo xamante ni benn côté gauche bi, ñii côté droite bi, ñii benn loxo, ñii benn tànk. Am na ci xale yoo xam ne dañuy am problème mu toog. Am problème xale yoo xam ne dañuy am problème mu wax. Am problème xale yoo xam ne dañuy am problème mu lekk. Donc tëdd rek la ñuy def. Donc gravité bi, il faut que nga gis xale yi pour mën a comprendre. Donc lu cerveau bi yàqu bi gën a garaaw, dundam gën a jafe. Waaye nag du feebar boo xamante ni day law comme ni cancer di lawee wala yeneen feebar yi. Du law, wante jafe-jafe dund bi mooy yokk, ndax xale bi nga xamante ne day tëdd am 2 ans, feebar bi même bu lawul, lu muy gën a màgg muy gën a jafe, ndax day laaj sangu, day laaj nag yeneen ak yeneen. Bu dee jigéen la am 3 ans, mënul gis mbaax, mais mun ñu koy defal lépp, bokkul ak bu demee ba am 13 ans. Bu boobaa jafe-jafe mooy yokk, waaye du feebar bi mooy law.
Comme ni cancer di lawee, nga xam ne boo ko fajul day gën a yokk. Cerveau bi yàqu-yàqu bi fa lay nekk, du wér waaye du law, du wér du law, waaye dina jafe-jafe yi mooy yokk ci wàllu sangoom, ci wàllu demam, et cetera. Donc loolu moo tax mu nekk feebar bu doy waar.
Léegi ñu ñëw ci wax nga ma ni muy manifesté woo. Pour tey ki nga xam ne mi ngi ñuy seetaan, bu gisee doomam, doom yi dëkkandoom ba ko mu xam, buy gisee signes yi, mu teel a dem jege ji ñi nga xam ne ñoo ko ci mën a wax lu leer. Donc mi ngi noonu, wax nga ma ni muy manifesté wu, allez-y. Dafa
Waaw, li ma la bëggoon wax, loolu dafa am solo, parce que comme du feebar boo xamante ni ñun mën nga ko prévenir, c'est-à-dire mënoo ne lii bu ma ko defee du ma dal, parce que am na ci yooyu ñu muy dal, xamuñu lu tax. Waaye mën nañ ne li ci gën te di ko faj te tubaab yi di ko wéyal fi mu teg nii mooy li ñuy wax la prise en charge précoce. Parce que cerveau doomu aadama, loo ci gën a teel a jóg, nga gën ko mën a teel a jubanti. Donc bu fekkee dafa dal xale bi, ñun fii suñu société dafa am yoo xam ne duñ ko seetlu, parce que xale dafa am nu muy évoluer. Day jékki-jékki tëdd, yëkkati loxo bi. Bu tëddee, jéem a yëkkati bopp bi, jéem a toog frenkulaay, commencé di jàngaraam. Ay étape la, bu ci nekk dafa am bu mu war a def. Ñun bu yéexee, léeg-léeg ñu naan la sa doom ji dafa yéex a dox, ñu naan noo xaaral dina kii. Bu fekkee da nga am doom, nga gis ni benn tànk bi moo gën a dëgër beneen bi, wala loxo yi da koy ñëpp saa su ne, wala boo ko dëppee du yëkkati bopp bi, yu demee noonu mu jaaxal la, bul di déglu nit ñi, nga fay 1000 dem hôpital, jox neuropédiatre bi mu xoolal la, tel la alerté, ñu teel ko jël en charge. Yàlla mën na la musal ba ay jafe toog ak tëdd ak yooyu yëpp, ak rééducation, réadaptation ba mu mën lool. Waate boo ci teelul jóg, ñu naan la rab la, nga dem ci sëriñ bi, seeti kii, xaalis bi nga yoroon yëpp nga def ko ci. Dem ba jaxle, ñu soxla ñu ne nit kii la paralysie cérébrale la, day fekk mu weesu, day fekk cerveau bi dëgër, day fekk connexion yi cerveau bi mënoon créer yëpp dootu ko créer ti. Donc ñun alerte bi ñuy def pour wax waajur yi, ku ci amati doom nga gis ne li mu war a def defu ko, ci maanaam ci tolluwaay war a toog, war a wax, wala ngay foog moom du la wuyu, booy wax ak moom mel ni ko absenté, dawal nga jël sa doom nga dem yóbbu ko ci neuropédiatre, ne ko man kat sama doom ji gis naa ci lu ma ci jaaxal, moom dina la gindi. Waaw.
Wax nga ma ni muy manifesté woo. Wax nga it message booy wax parents yi pour ñuy teel a jël seeni matuwaay. Ñu ñëw ci traitement bi, parce que am na loo ci junj sànq, nee nga ma xëy na du doon luy yokk, mais jafe-jafe yi day yokk. Ki nga xam ne xale la, mën nga di ko yëkkati, di ko sang, di ko solal, mais dana toll foo xam ne dootoo ko mën. Ñu ñëw ci traitement bi. Ki nga xamante ne ji am na doom mu amee feebar bi, fan lay dem pour di ko faj d'abord ak nan la war a def?
Suñu jafe-jafe foofu la njëkkee, Mamadou, parce que ñoom li ñuy wax un traitement, c'est pluridisciplinaire. Du feebar boo xamante ne benn nit rek moo koy faj. Xale bi bu amee feebar ba ñu gëstu ba xam ne lii feebar bi la, dafa am ay discipline yu bëri yuy intervenir, muy ci wax bi, muy ci xel bi, muy ci tàggat li ñuy wax orthophonie pour bu mënul wax, ay pédopsychiatre, ay ergothérapeute, ay psychomotricien. Donc ñooñu ñëpp dañu war di ci intervenir. Bu dee yenn dëkk yi nga xamante ni.
Baal ma, baal ma, mais du la teree gis, di nga gis moom xëy na dégg-dégg bi ak xel mi.
Non, am na ñu muy teree gis, c'est-à-dire que bu la xasee ba dal, xam nga cerveau doomu aadama mooy contrôler sa gis-gis, mooy contrôler sa dégg, c'est-à-dire que lépp lu ñuy def, c'est le cerveau qui est au contrôle. Donc bu amee jafe-jafe, ça dépend fii yàqu-yàqu bi di nekk, mën na la affecté. Am na ñu ci am problème mu gis-gis, am na ñu ci am problème mu wax, am na ñu ci am problème mu toog, problème mu lekk.
Dégg bi ak wax bi ak cër yu dul suivre
ba ci gis bi, bu laalee ci bët bi, parce que une paralysie, c'est une paralysie. Bu fekkee dafa laal zone bi nga xamante ni fa moom mooy contrôler la vue, mën na la indil ay jafe-jafe. Lépp luy trouble posture ak du développement, mën na ko, paralysie cérébrale mën na la ko jox.
Tey acca, ñi ngi woon ci traitement bi, nee nga ma dafa bari ñu ciy intervenir.
Dafa bëri ñu ciy intervenir. Bu dee ci yenn yi nga xamante ni dëkk yu développé yi la, boo demee si centre yi, ñëpp ay intervenir. Ku pare rek da ngay def li ngay def, jox ci xale bi. Xale bi bu jógee ci kii day dem ci kii, bu jógee ci kii day dem ci kii. Ñun nag jafe-jafe yi ñuy dund fii mooy daf cee bëriwul wala mu manqué. Am na ñoo xam sax amul, wala bu amee day jafe, wala boo ko gisee pay gi day cher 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 ba doo ko mën a def.
Mooy spécialiste yi war a intervenir.
Yi war a intervenir ci traitement xale bi.
Xale bi.
Waaw.
Comme yan ak yan par exemple?
Am na orthophonie. Orthophonie mooy xale bi bu mënul wax. Loolu science la boo xamante ne mooy jàngal xale bi muy wax. Am na pédopsychiatre. Pédopsychiatre mooy ñi nga xamante ni par exemple xale bi bu waree jàpp wala mu war a dox wala et cetera. Psychomotricien yi, c'est-à-dire que dafa am pàcc bu ci nekk rek am na koo xamante ne bu dee kiné, ñun fii li ñu gën a xam mooy comme bu nit dammee wala dara, kiné bi nga xamante ne moom loolu kiné motrice la. Mooy jubbanti yax yeeg pour bañ mu. Ñun boobu rek booy xool moom la ñu am accès, te boobu ñu am accès sax jafe-jafe bi ñu ciy dund yàlla rek a xam, ndax cher na cher boo xamante ni kenn xamul lu mu toll te doo leen gis. Ñun dañuy fay 80 000 pour am 10 séances. Centre national d'appareillage orthopédique nga xam ne c'est l'État.
Boori ministère.
Voilà, boobu la ñuy defee.
80 000.
Pour Pour 10 séances.
10 séances.
Te boo fay 80 000 ba nga pare 10 séances yi, sa doom day dem toog, mën a toog 4 ba 5 ba 6 mois du ñëwaat. Te xam nga kiné comme sport la, c'est-à-dire que yow da ngay dem rek di fay sa xaalis, mais di nga xam ne li ngay fay sa du am njëriñ, parce que xale bi loo xam ne da ko war di def bés bu jot wala 3 fan wala 3 fan ci semaine bi, mu koy def 10 fois Après toog 4 ba 5 mois. Man sama doom presque at a ngi nii yoo xamante ni defu ko, parce que Louga laa doon jógee di ñëw fii, parce que Sénégal du Dakar kese. Am na région Sénégal yoo xamante ni amuñu kiné, te bëri na aussi ñuy ñëw Dakar di faju, ci région yi la ñuy jógee. Donc ñun suñu mbëbët mooy ñu fexe ba fajal ñu suñu gàllankoor yooyu. Te état du Sénégal dafa xaatim, moom laay wax dem ba léegi ci suñu journée bi, en 2017 dafa xaatim ci ndaje mbootaay xeet yi ne moom bu ma demee Sénégal, moom mooy li ñuy wax ratifier benn convention, mooy jël engagement bu koy tënk ne bu ñëwee Sénégal dañuy voter ay loi pour aar ñi nga xamante ni dañuy dund ak ay gàll ak ay laago.
Paralysie cérébrale.
Paralysie cérébrale, non, handicap en général. Voilà, en général, de façon générale. C'est une convention pour la promotion et la protection des droits des personnes en situation de handicap.
D'handicap, effectivement.
Bi ñu ko voté loi bi en 2010, ñu promulgué ko, ñu ne képp ku am feebaru laago, état bi dina la jox lu tudd carte d'égalité des chances. Boo amee carte boobu, sa faj dafa war a gratuite, ba ci sa appareil yi ngay am sax dafa war a gratuite, ba ci sa dem ak dikk dañ la ko war a yombal. Boo bëggee jàng, dañ la ko war a yombal, parce que jàng dafa nekk loo xam ne droit fondamental la, par la force la, xale bi daf ko war a am. Moo tax suñu journée bi passé ñu jëloon comme thème une éducation inclusive spécialisée. Tey la école ubbi, ñu suñ doom yi jànguñu. Lu tax?
Parce que Infrastructure.
Dañoo feebar. Kese. Man sama doom su ma ko yóbbu woon ci école bi gën a jege, duñ ko jël, dañ naan dafa feebar, mënul toog. Enseignement bi fa nekk, enseignant bi, jàngalekat bi, duñ ko wax dara, parce que du lu mu bañ, mais xale bi da koy jaaxal, mënu ko, parce que formé wuñ ko pour mu am prédisposition pour mën a jël xale boo xamante ni mënul wax wala mënul toog.
Pour loolu.
Mais les dispositions sont là comme droit, comme droit la, yelleefam la. Ba pare yow nga ne di nga ko defal, ba pare ne même bu fekkee moom mënul dem ci école yooyu, nañ ko wutal école yoo xamante ni des enseignants sont formés pour ñu defal ko ko, mais nañ ko ko defal. Parce que tey xale yi toog yëpp ci association bi, man ak sama doom ak doomu ñeneen nekk association bi jàngiwuñu, te seen yeneen moroom di jàngi. Suñu njiit yi tey seen doom ñu ñëpp jàngi ne. Man sama doom dafa war a jàng, c'est pas parce que dafa feebar. Feebar warul tere xale bu jàngi. Ñun ñoo loolu mooy suñu revendication, loolu la ñuy kaas. Dañu bëgg ñuy jàngi, lépp luy seen wareef ak seen yelleef ñu leen koy jox, parce que seen cër mën na bañ, mais seen xel du bañ. Li ci cër nekkul ci xel. Xale yi ñoom ñëpp yemuñu. Te dañ ne bu dee handicap bi dafa lourd trop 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 ba nga xamante ni mënul bokk ak ay moromam, nañ ko ber. Suñ ko beree, jàngal ko ba jàpp ni mën na dem ci ay moromam, ñu yóbbu ko ci ay moromam. Bu ko mënul, ñu ber ko, yettal ko njàngale boo xamante ni day toll ci moom la ñuy wax taillé sur mesure. Parce que xale bi, même bu dee papa moom lañ ko jàngal at bi mu mën a wax papa, ñun lu rëy la ci ñun. Lu rëy la ci ñun. Am na benn spécialiste moo nekk santal bu daaba ku jigéen, nee na ma nekk na États-Unis, ñu jàngal benn xale bës bouton, bës bouton pendant un an, ba mu naan ñii lii li ñuy jàng bës bouton, lu mu koy jëriñ rek. Xale bi bu ñibbee këram après un an bi mu mënee bës bouton, bouton boobu muy bës mooy ubbi buntu bi ci kër gi yëpp, mooy dundam yëpp ci bouton moom la nekk. Donc ñun suñu doom bu ñu leen xeebal li nga xamante ni nañ leen yóbbu classe, ñu dem toog ak seen ay morom, même bu ñu mënee wax benn lettre, lu ñu mën a yëkkati teg, lu mu tuuti tuuti, ñun lu rëy la ci ñun.
Mais gis nga, loolu dañ ko war a roy ci tubaab yi, rawaan. Da ngay gis xale boo xam ne da lay leer ne mënul dara, ñu indi ko ci stade bu mag, match bu mag, xale bay joxe coup d'envoi bi te dañ koy jàppoo indi teg. C'est-à-dire que solo boobu ñuy jox ak noonu ñu koy accorder importance ci seen dund, ñun fii Sénégal dañ ko.
Xam nga ñu wutal tubaab yi. Ñoom dañuy jàpp ne jombul kenn. Moo tax ñoom ñuy anticiper même, parce que cette cause là, c'est des causes yoo xamante ne ça concerne tout le monde. Ñun fii, tant que dalu la, sa yoon nekku si. Man am nay jamono papa jeune laa woon comme ñëpp, mosuma xalaat ni feebar bi, xaw ma ko woon sax. Ci benn bés laa xëy, sama taaw juddu, mu dal ko, ma bokk si.
Ah, sa taw.
Waaw, te ci association bi am na ñoo xamante ne ay ingénieur lañ, ñii ay pharmacien lañ, ñëpp. C'est-à-dire que amul xaaj ak seen. Donc feebar boo xamante ne amul xaaj ak seen, te boo juddu la lay dal, te xale yi dañuy continuer di judd, ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, te Yàlla moo dogal xale yëpp du ñu judd mel ni ñu war a mel. Yàgg yàgg day am ay xale yu feebar, day continuer. Mais ñu dañuy xeex pour que même sama doom bu jëfandikoowul loolu, xale yi ñëw du ñu sonn. Parce que man waajur yi ñu jiitu, bu ñu xeexoon xeex bi ñuy xeex, kon tey école bu ubbee, suñu doom yëpp dañuy jàngi.
Dañuy jàngi.
Ki nekk Fatick day jàngi, ki nekk Kolda day jàngi. Bu demee fekk fa li ñuy wax des AVS, assistante de vie sociale ou bien assistante de vie scolaire. Xale yi yeneen dëkk yi noonu lay demee, dañ leen di former. Centre 3FPT temps bi ñuy def formation, mais dañuy ran xale yi. Xale yi bëgg nañ liggéey, boo lee ñu leen di bàyyi, mais nañ leen former, parce que yow bu dee xale bi amul lu mu liggéey, te ñun on en a besoin, mun mën leen def fépp. Non seulement ça crée de l'emploi pour l'État, mais ñun waajur nga xam ne daf ñuy tënk. Parce que xale yooyu boo leen amee, papa jeg yaay ji, kenn day bàyyi liggéey par force. Man toog naa 3 at liggéeyuma.
Juste pour toppatoo sa.
Mais ku la koy toppatool?
Ouais, c'est vrai aussi.
Bu yaay ji nekkee ingénieur, na kii nekk juge, ku ngeen mënti nekk, ngeen am doom bu am paralysie cérébrale, kenn si yéen day bàyyi liggéey, kenn du la ko defal. Ku amul ku la koy téye.
Amul noonu boo koy dénk.
Kenn.
Amul domestique.
Te suñu société bu njëkk sax ni ñu tëddee, nga xam ne famille lay nekk, papa, yaay, bàjjen, ñëpp di jàpp. Parce que association mënoon nañu ko association des parents, mais dañu ne famille, parce que nous on juge que Aussi Sénégal, Afrique, avantage bi ñu am mooy famille bi yëpp ci regroupé, mais loolu sax ça a tendance à disparaître. Da ngay am sa doom, da nga ciy wét. Donc am na loo xamante ni papa ak yaay rek ko mën, surtout yaay yi, parce que association bi lu ci bëri papa yi dañuy daw bàyyi yaay. Donc 80 % voire 85 %, c'est des mamans abandonnées.
Léegi ñu taxaw foofu, Rawane.
Waaw.
Ndax dégg naa la ngay wax, à un moment donné da nga wax en tant que président association, mais très souvent da ngay wax en tant que parent.
Parent.
Muy loo xamante ne ji xëy na sunu borom moo la baaxee dëgër gi ak cër gi, mais li ci yow du ci ñëpp. Ma bëgg ñu wax taxaw ci suivi psychologique bi. Warul yaa ngi wax sànq traitement, ñu bari dañ ciy intervenir, mais suivi psychologique également da ci am solo. Ndax waajur wi nga xam ne dafa am doom, mu nattoo ko feebar boo xamante ne ji lu ne da ko ciy daj, faj bi day jafe, toppatoo bi day jafe, kooku nan ngeen ko mën a delloosee ba mu def ci xelam ne lii dogalu sunu borom la et que la vie de l'enfant dépend de lui, mu accompagne ko durant toute sa vie, maanaam taxaw boobu noonu?
Très bien, loolu lu am solo la, parce que ñun ñëpp bu ñuy soog a dal, ndogal yëpp la ci àdduna. Ndogal yi lay dal yu en général, boo àndee ak bànneex doo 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 da ngay doo ci bàyyi xel. Mais bu dee ndogal comme ñun li ñuy wax nattu, en général ci début bi di nga ci njëlbeen da ngay sàlli.
Ngay jaxasoo.
Da ngay sàlli. Mais boo toogee ba nga xalaat ne ndogal mënatoo ci dara, parce que ndogal du doo ko mën a soppi. Bu ko Yàlla xasee ba dogal rek, c'est fini, da ngay dund ak moom. Parce que gëm-gëm bi ngay gëm mooy oyofal yen bi ba nga mën a avancer. Donc léegi nag ñun li ñuy def mooy chaque 3 mois, parce que bu la dalee yow kese nga nekk si sa ruq, da nga yaakaar yow yaa koy dund. 3 weer yu jot dañuy dajale waajur yëpp, da ku nekk indi sa doom. Bu boobaa boo indee sa doom, di nga gis ni sa doom lu mu sonn sonn sonn, di nga gis ko ko gën a sonn. Sa cas lu mu graaw graaw, di nga gis koo gën a graaw. Te bu dee man sama doom dafa am 2 ans, may xalaat nan man sama doom ji jigéen ji am 2 ans, bu amee 18 ans nan laay def ak ay règles, ay kii ak yooyu ci am ngay poser ay questions, di def ay projections. Nga ñëw gis yaay boo xamante ne am na ci ko am 17 ans. Nga ne ah, kon mën na nekk, parce que am na ku koy def, nga jegee ko, lu la ci jaaxal dina la dimbali. Donc suivi psychologique boobu, c'est entre nous la ñuy def retour d'expérience, on se pose des questions, on s'entraide pour pouvoir avancer, parce que fii amuñu cadre boo xamante ni dina la permettre ñu lay aider si sa psychologiquement. Donc loolu moo lay dem nga xam ne lii kat du man kese, ndogalu Yàlla la, naa ko nangu, boo ko yenee mu oyof, après nga mën a avancer. Mais au départ da ngay salit.
Ah oui, j'imagine.
Voilà, c'est ça.
Laaj bu mujj bi, bu fekkee amoo loo ci dolli. Mooy
Waaw, li ma ci bëggoon dolli kay, la ma bëggoon lancer appel, xaw ma ndax ce sera possible avant.
Dina ñëw, mais laaj bu la lu ndaw rek la, parce que damay gis nañu ay programme lutte contre le sida, programme lutte contre la tuberculose, programme lutte contre le paludisme. Bii nii, est-ce que am na ci état bi programme boo xam ne spécialement loolu lañ ko jagleel pour jàppale leen?
Amul programme. Ñun pour ama si li ñu xam, à part la carte d'égalité des chances ak loi yi nga xam dañ ko voté pour may suñu doom yi àq ak yelleef bi leen war pour gën a ñoŋal seen dund, seen dund gën a mucc ayib, man si à ma connaissance amul. Bu dee nag ci tubaab, ñoom programme yi ñuy def mooy dañuy def ay recherches yoo xamante ni comme xam nañ mënuñu ko tere, bu la dalee ba pare, loo xamante ni mënoo ko moytu, bu la xasee ba dal, da ngay fexe noo jëmee kanam ak nan ngay def bu dund ak moom. Ñoom seen gëstu ci loolu la jëm, mooy la plasticité cérébrale, nan la ñuy def pour xale bi bu ko teelee dal rek ñu fexe ba cerveau bi wuti yeneen pexe yu muy def pour lu mën a def ko. Ñoom ci foofu lañ toll. Moo tax ñun ren bi ñu wut suñu thème, topp ñu ñoom seen thème, parce que tolluwaay du benn. Ñoom fa ñuy xalaatee ak ñun jafe-jafe yi ñu am bokkul. Ñu ne leen xoolee, ñun suñu doom problème jàng la ñu am, te le 5 mooy veille école, dañuy xëy lundi matin ñëpp dem, suñu doom yi duñu jàngi. Ñun nañu wax ci suñu fexe ba nguur gi dégguñu, ñu ubbi ñu ay école fépp ci Sénégal, suñu doom yi di jàng, te faj gi comme ñun ne dañ leen dafa war a gratuite, bu ñu fay. Même bu ñu mënul fay, ñu defal ñu ko yomb, fa oyofal ñu ko ba nga xamante ne waajur bi doon liggéey, doomam feebar mënatul liggéey, muy jël doomam di ko yóbbu di ko faj te du fay dara. Ñun loolu la ñu bëgg.
Ayca, ñu ñëw ci appel bi nga ma doon.
Waaw, appel bi ma bëgg a def, c'est par rapport aux autorités. Parce que seen programme bi ñu koy bind, le projet, ñoom ñoo bind, mi ngi nii: l'éducation des enfants et jeunes situation de handicap, une priorité nationale. Nous construirons de nouveaux instituts spécialisés en vue d'assurer l'éducation de tous les enfants en situation de handicap ne pouvant pas fréquenter les établissements scolaires en milieu ordinaire. Sont ainsi concernés certains handicaps moteurs sévères, mooy li dal suñu doom yi, mooy nga xam ne mënoo dara, da ngay tëdd rek. Des personnes aveugles, malvoyants, les déficiences verbaux auditifs, mentaux, autistes, et cetera. Nous mettrons à l'échelle une éducation inclusive de qualité à travers un bon maillage territorial, mooy ci ensemble territoire bi yëpp. Dañuy fexe ba ñu def éducation inclusive, njàng mu amul xaj ak seen. Ñoom ñoo ko bind. Une éducation de proximité dans des établissements scolaires proches de leur domicile, mooy fi gën a jege sa kër, école bi ñëpp di jàngee, da nga fay yóbbu sa doom te dafa war a jàng. Ñu dolli si ne nous améliorons l'environnement pédagogique, équipement, sport didactique, matériel, mooy fi xale bi war a jaar, même bu amul duñ ci def escalier, nañ fexe ba xale bi mën a yegg fu muy jàngee. Ba pare dinañ fexe ba lépp lu mu jox soxla ci maanaam xeetu njàng, ñu jox ko ko. Donc loolu yëpp bu fekkee ñoom ñoo ko bind.
Duñ ne nag ñu ngi soog a ñëw, ñun li loi yi ñu voté du ñoom ñoo ko voté. Mais ñun dañ leen lancer appel. Ñu Fàttali leen ko.
Fàttali leen ko. Effectivement, parce Que lii dafay lu mënul xaar.
Fàttali leen ko. Dafay lu mënul xaar.
Bala ñu ko doon xam, bala nga koy xam nga am ci doom.
Non, boo ko amee nga koy xam ba pare.
Exactement.
Li ci gën a grave mooy li ma la wax, jombul kenn, parce que am na ñoo xamante ni dalul seen doom bu njëkk. Am nañ doom ñaar, ñett ba ñeenteel ba mu dal ko. Am ñu am benn, ñaareel ba mu dal leen. Am ñu am doom, dara jotu leen, ñu dem ba am 10 ans, 11 ans, paf, du jour au lendemain mu perdre seen ay acquisition te duñu xam lu ko waral.
Loolu
Donc on est tous concernés.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Mais maa lay gërëm di la sant bu baax a baax ci occasion bi nga ma may, parce que comme ni nga wax sànq, damay papa ba pare jiite mbooloo. Muy yaay yu am yu njàmbaar, yu am njàmbaar. Léegi nag dama doon sànni xeer papa yi, naan leen bàyyi leen yaay yi ngeen di bàyyi combat bi. Mais barki démb bi ma ñëwee gis papa yëpp topp seen ginnaaw yaay yi, sama xol dafa sedd, parce que ñun ñaar, doom dafa am papa ak yaay.
Effectivement.
Lu mu métti métti papa ak yaay, lu mu neex neex papa ak yaay. Donc loolu rafetlu naa ko. Occasion bi ma jox nii ma waxtaan ak sénégalais yi, lancer appel suñu nguur gi ñu gën ñu bàyyi xel. Fexe ba suñu doom yi li leen war ñu jox leen ko, comme ça ñu mën a am dundu gën a mucc ayib.
Du ma ne la jërëjëf, dama naan la massa.
Waaw.
Massa bi nga bokk kook mbooleem ñi nga xamante ne ji xëy na sunu borom def na ñuy dund li ngay dund. Waaye Yàlla ko bëggee noonu nag.
Waaw.
Am na ñu seen nattu gën a métti, am na ñoo xam ne seen doom fa ñu juddoo fa lañ leen suul.
Voilà, boo xoolee foofu rek.
Donc bu la Yàlla baaxee njaboot nga koy téye di ci kaw kawal, Yàlla Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Wala ñu mënul am njaboot. Léegi nag bon, li ma bëggoon wax rek Waaw, damay lancer, waaw, pour ñu jàpp ci combat bi.
Malheureusement waxtu jot na. Très rapidement,
Voilà, juste en 2 secondes, parce que ñun association mel ni ñun du ñu xaar nguur gi aussi, ñu ngi demal suñu bopp. Donc dañu bëgg ñëpp ñi nga xamante ni c'est des dañuy def lu baax, c'est-à-dire que les organismes, les fondations, les ONG, on leur tend la main à venir accompagner l'association pour que ñu mën a améliorer suñu dund doom.
Et les bonnes volontés également. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci Mamadou Moustapha.
Gërëm leen yéen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ma ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.